Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ñu ñëw ci nettalib 131. Nettalib soxna Fatija radiyallahu taala anha. Soxna Fatija dañi guddi gi Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo di dem ci géej, dañoo reer ba noppi, sëriñ bi génne baraaday Xudar yu bari. Xudar xeeti baraada lay doon, xëy na ak i kaas ak attaaya ak suukar su bari. Loolu la génne, defal leen teraanga yu bari ca guddi googa, waxtaani nit ñu baax ñi fi jiitu woon ba guddi gi sori lool. Mu jug ndànk génn ca mbaar ma, dox wuti buntu kër ga, boot ay loxoom. Ba mbootee loxoom dafa génn. Soxna si nee na diir bu gàtt ma seen ñu yanu gaal ya di yóbbu ca gannaaw jàkka ja. Booba Sëriñ Tuubaa xaada law la maxtaara lawoo ma nga taxaw ca penku jàkka ja. Si tiit ñu si tuut ñuy yeewi fas wa, mu wommat ko. Fas wa laltaayu sooy lañ ko moo nekk ca kaw dégal ya. Ma nga weex tàll mel ni xaalis wala nikkel, maam xeetu weñ la. Ba fas wa ñëwee mu daal di war, ñu daal di wax ni sëriñ bi nee na yéen ñépp ngeen ñëw. Ñu ànd daw ñëw fa jàkka ja. Sëriñ bi ni lii ma tax di dem laa bëgg ngeen bañ cee am benn naqar, ndax li ma tax di dem liggéey la boo xam ni sunu borom subhaanahu wa taala ko am bopp teg na ko ci sa bopp, boo ko mënee ak boo ko mënul. Waaye mbooleem ñu mu ko masa yan, kenn mësu ko ci yëkkati ba mu dikk ci say woom. Man nag danaa ni ko janji, janji mooy yëkkati bu gaaw yanu ba ñépp di ko séen. Bisub tey bii folli buur bu àdduna sépp toppoon yaakaar ko moo ma gën a yomb julli ñaari rakkaa. Fal koo xam ni maama mësuta yónni kenn ba àdduna sépp topp ko moo ma gën a yomb julli ñaari rakkaa. Kon ak wilaaya taxu may dem, li ma tax di dem mooy taxoog yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ba mel ni ahlu badrin radiallahu taala anhu, jaxasoo suñu borom subhaanahu wa taala ba dootuñu mën a tàggalikoo. Jaxasoo yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ba dootuñu mën a tàggalikoo. Jaxasoog ahlu badrin ba dootuñu mën a tàggalikoo. Loolu képp laay wuti. Sama tukki bi dinaa ci teqale dëgg ak fen. Daa di leen ñaanal ni leen dénk naa leen Yàlla subhaanahu wa taala ak yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Daa di dem. Ba muy dem itam, mboolem taalibe yi ak njaboot gi maam Ceerno radiallahu anhu la leen dénkoon. Ba mu demee itam gisuñu ko, dégguñu ko ab diir. Ba mu demee itam gisuñu ko, dégguñu ko ab diir. Am nañu ak jaaxle lool. Ka njëkk a jóge Gabon dikk fii mooy Nam Sakir. Day ñëw ni maam Ceerno gis naa koo xam ne yaakaar na ni mooy ki ngeen di laajte. Gabon laa ko gis mu nekk ci ay tooli jinjeer di bind mbind mu mel ni Alxuraan te du Alxuraan, ndax mbind ma daa def ay yoon. Maam Ceerno ni ko kon moom nga gis. Wér na lool. Yàlla nañu Yàlla doolee dimbale ci topp Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar lawoo ak sopp ko, ndax lii mu doon def lépp ñun képp ñoo ko waral, ndax moo leen lu mu bëgg lépp am na ko. Waaye boo gisee mu doon sonn bëgg ñi topp ci moom mucc rekk moo ko waral. Su ko defee war nañoo xam ni li mu ñu defal lépp nag ci juróom ñaar la ko denc. Doomam yi radiyallahu taala anhu li ñu man menn mbindeef mënu ko. Wallahu ala ma naqul wakil. Xasidaa mi lu ñu man menn mbind mënu ko. Dëkk bi te mooy nekk fi, kafe gi, ataaya ji, suufu dëkk bi, ndoxum dëkk bi. Yal nañu Yàlla doolee dimbale ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu. Waaye mbooleem ay mbiram day aaja gëm gu wóor jiitu ko ak sopp. Bu loolu amul doo mën a jariñu ci moom njariñ lu ma sëkk. Bu ak gëm amee nag ak sopp gu wér ci moom, daanaka dalay yóbbaale wala alam. Loolu ma wax ci kafe ak ataaya ak suuf dëkk bi ak ndox mi ajana leeral lool. Bismillah. Yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama am na lu mu wax ci tàndarmay ajwa. Xoolal hadiisu al Buxaari. Am na lu mu waxoon itam ci ndoxum zamzam.
Am na lu mu waxoon itam ci dëkkub Madina ak ni muy seetale bàkkaar yi. Yooyu boo ko gisee ba xool ko, da nga xam ni yii sëriñ bi di wax ci dëkkub Tuubaa ak kafe ak ataaya ak ndoxum Tuubaa ak suuf si lu mën a nekk la, ndax sëriñ bi moo wutu yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama zaahir ak baatin. Lépp li muy wax moo ko koy waxloo, li muy defit noonu. Da nga faral dégg muy wax naan sunu boroom subhaanahu wa taala jox na ma njariñ yi. Loolu xëy na mooy jagle yi nekkoon ci yeneen mbir. Loolu nag bu amee moo koy xam, bu ko waxee ku ko gëm njariñu, ku ko gëmul itam la gën ci yow mooy maandu ci, ndax doo loru wala alam. Sëriñ Muhammad Fadiama Ñang radiyallahu taala anhu, Sëriñ Tuubaa xaada law la Maxtaar la daana ko wax: bu ma amutoon xam ma kan moo la yilif. Xëy na loolu li tax sëriñ bi di ko wax mooy daraja ju kawe wala lu mu xam ci moom leneen, waaye bokk na ci mag ñi njëkk a ànd ak Sëriñ Tuubaa xaada law law maxtaara law wala alam. Ñu ñëw ci nettali 134. Te nettali bi ñu jàlloon léegi mooy nettali 133. Kon ñu ñëw ci nettali 134. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaara lawoo daana yabal ay kilifa ci ñoom ngir mu leen di ñaanal. Kon loolu mooy gën a firi lee ñu waxoon ci ginnaaw. Sunu Borom subhaanahu wa taala moo bind mbindeef yépp, waaye ku nekk am na lu mu ko jagleel, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 135. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaara lawoo mat naa aajowoo téereb aruud. Bi muy xalaat nu mu koy amee, xelam dem ci ku ñuy wax Moor Balla Maam Ture, ndax mënoon na ko lool te rafet mbind, te am na joomam ju ñuy wax Moor Mbàkke Ture ju nekk ci kër gi. Mu woo ko mu ñëw, sëriñ bi ni ko: sa waajur gisoo ku siiwoon la ci aroot, sa waajur ku siiwoon la ci aroot te rafetoon mbind. Dama bëggoon nga gëstul ma ndax danga am ab aroot boo xam ni moo ko bind ci loxo boppam. Mu ni ko am na ku mu bindaloon ab aroot ci ñi mu daan jàngal, yaakaar naa bu ma demee Saalum dana ko mën a aale. Sëriñ bi xaadalawoo law Maxtaar lawoo ni ko mën ngaa dem. Ba mu demee ba indil ko sëriñ bi, mu xool la muy xool, delloo ko ko, mu aal ko ku ñuy wax Moor Surang. Yàlla mi tëlewul dara dogal ñoom ñaari ñépp faatu ca mbas moomu amoon njaareem, nga xam ni ñu bari ñoo ca faatu, te ku masaana faatu dañuy lakk léppam lu mu amoon ngir bañ muy wàll kaneen. Téere ba lakkaale ca mbaccari Moor Surang. Ñu am diir kookee yabal doomam ngir ñu delloo ko ab téereem. Sëriñ bi wax ni nañu ko ko seetal, ñu seet ko, wax ko la ca xew. Sëriñ bi dox doom ja, sëriñ bi jox doom ja am mbàjj ak 60 ci xaalis, ni ko jox ko sa baay te xamal ko li ci am. Ba mu delloo wax ko ko, baayam yónniwaat ko ni ko këram googu la muy yaatu yaatu, sama téere ba rekk laa ca soxla. Ba mu ñëwee di wax loolu Sëriñ Tuubaa xaada law law maxtaara lawoo, xaw tuut Sëriñ Omar Gay radiyallahu taala anhu ma nekkoon ci wetu sëriñ bi dóor ko, waaye sëriñ bi ni ko bàyyi ko. Jug andil ko xaroot boo xam ni maam Ceerno ak Mayaasin Ñang ak Sëriñ Baara Gay ñoo ko bind radiyallahu taala anhum. Sëriñ Baara Gay, ku ñuy wax Saaxuur moo defar feggu ya, ni ko ku ko jox bii yaakaar nga ni dana ko bëgg. Sëriñ bi da koo jox ni ko yaakaar nga ni ku ko jox bii dana ko bëgg, mu ni ko waaw. Ba mu ko jëlee bay dellu, mel ni xaal ju metti daal di kër Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaraloo, mu wax ni nañu seetaat téere ba ci kër gépp. Ñu xamalaat ko lakku téere ba, mu wax ni nañu seet rek. Waaye ba ñu ubbee ak gaal lañu ko fa fekk. Ñu andil ko ko, muy leen téere bi ngeen doon seet lakk na, waaye dama ñaan saa boroom mu delloo ko na mu meloon ci kun. Li ko waral moo di téere boobee ma jox waaja da doon jooy jooy yu mett ngir génn gi mu génn ci sama kër gi, te jooy yi sonal ma lool. Ci lii ngay gën a xam ni sëriñ bi xam-xam ñor na ko lool, ndax jóge njaareem ba Saalum ngir benn téere, loolu hitte woo lay tegtale. Ba tey sàmmoonteeg sëriñ bi feeñ na lool ci nettali bi, ndax bëggul kenn am xaq ci ay taalibeem. Ba tey ànd gu Yàlla subhaanahu wa taala ànd ak moom feeñ na ci biir, te mooy yaquudu li kun fa yakunu xaaji minka bila xaqdin wala tahaaji. Ba tey dañuy xam ni mbind yi dañuy amul yëg lool ni ko nit ñi di amee, rawantina ak lu mel ni Alxuraan ak xasida.
Gis nga ni muy jooye, mel ni nit ku nekkoon fenn fu neex ñu koy teral ba mu yàgg mu bëgg a génn dem fu muy tumurankee. Loolu mooy lii xew ci téere bi. Yal nañu Yàlla doole dimbale ci liggéeyal sëriñ bi. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa nee na bëgg lu baax ak bëgg sa bopp duñu benn. Bëgg lu baax dëgg, ku ko def fu lu baax mën a am rekk dana ko neex. Bëgg sa bopp nag, boo ko defee di nga bëgg lu baax, waaye sa bopp rekk nga ko yéene. Kon jaam bi wala murit bi liy tegtale ni bëgg na lu baax mooy mbokkum jullit mu def lu baax da cay bëgg mu neex ko. Kon day mel ni ki bëgg lu baax foo ko fekk set na ci ayibi iñaan. Ki bëgg boppam nag day mel ni setagul ci ayibi, waaye nag daa mel ni ñi bëgg ci bëgg sa bopp lañuy tàmbalee. Loolu li ko waral mooy doy di doomu aadama. Wallahu aalam. Ñu ñëw ci nettali 137. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo laaw maxtaara lawoo nee na lu baax foo ko fekk day seexlu lu bon, lu bon nag foo ko fekk day ragal lu baax. Loolu mooy duñu ànd ndax ay safaan lañu. Su ko defee boole gi leen jaam bi di bëgg a boole te mënuñoo ànd mooy sonal ñu bari. Su ko defee boole gi leen jaam bi di bëgg a boole te mënuñoo ànd mooy sonal ñu bari. Boo déggee ñuy wax bàyyi tere yi moo gën jëf ndigal yi, mooy saa boo bàyyee tere yi jëf ndigal yi wuuteeg safaan ba. Saa yoo bàyyee tere yi maam jëf ndigal yi, waaye wuuteeg safaan bi muy jëf ndigal yi mën nga koo def te doo bàyyi tere yi. Wallahu aalam.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Barke Borom Tuubaa. Ñu ñëw ci nettali 145. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Aliou Sey, bu subaa na ngeen teel a dem gàttandu wuldu Birahim Saalum, dana wàcc ca saxaar ga te fii la jëm si. Ci suba ga mu dem ak ñeneen di laajte naan wuldu Birahim Saalum anamu? Mu ni maa ngi nii. Waaye Sëriñ Bàmba doy na kiimaan, ana lu ko wax ni maa ngi ñëw? Waaye nañu dem. Ñu daldi ànd ak yeneen naar yu mu àndal. Ba ñu nuyoog Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo ba noppi, mu ne Aliyu nañu ko seetal kees gu yaatu gu mu mën a dal moog ñi mu àndal. Mu dem ñëwaat, sëriñ bi ne ko demal yóbbu wuldu dalal ko ba noppi. Fekk Sàmba Xari Siise moom Luga dikk na nuyu sëriñ bi, jox ko 8 dërëmi ngurdu. Ngurdu xeeti xaalis bu tudd noonu la. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo teg ko nee fa kanamam. Bi mu dikkaatee mu ne ko fobal lii dem ca taax ya jënd lépp suukar ak warga yën ma. Ba mu ko jëndee muy saako bu ndaw bu fees dell ci suukar ak warga. Sëriñ bi ni ko demal yit ko wuldu, nee ko suukaram ak wargaam ak naxanaama ngi noonu yi. Mu yit ko wuldu, mu ni ko bëgguma loolu. Aliou Sey ni ko waxal li nga bëgg, bu ma demee wax ko ko. Mu ni ko nee ko mooy mu wax ma ginnaaw sa bakkan àjjana. Ba mu ko waxee sëriñ bi mu ni wuldu kat dana gis 8 dërëm yii bu ko lekkoon kenn mënu koo tee dem sawara, waaye yëtal ma ko Balla Coro mooy mbuubiit ma mu daan xëppal ma mu ma daan xëppal ca ka tubaab ya. Bi Aliyu jubee sëriñ Balla mu ni ko taxawal, xanaa Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaara lawoo daa buubati mbuubiitam ma, taxawal ma jug jël saay dàll bu mu fi ruus de. Am ku jug wax ni duma fekke fu ñuy wàcc suukar ak warga, fu ñuy wàcc suukar ak warga daa di ko yóbbu. Bi sëriñ Aliyu ñëwaatee ci sëriñ bi mu ni ko ana ngeen def? Xëy na muy waxinam dawut wax ana na ngeen def, ana ngeen def. Moo wax ko ni mu demee, sëriñ bi ni ko kooka kat mën na koo jariñoo. Gisoo sàq yu jëñu bind ci ab jëwam, sàq yu mooy maam ku nar a texeeri la, waaye demal wool ma wuldu. Mu daldi ñëw ànd ak mbooloo ma. Sëriñ bi ni ko waxal la nga waxoon, mu wax ko. Sëriñ bi ni ko wuldu Birahim Saalum, wildi Birahim Saalum, ginnaaw sa bakkan àjjana. Nettali bi li muy tegtale bari na lool, waaye man li ma ci gën a dégg mooy xaalis doy na waar lool. Daa mel ni hadiye lu ci boroom fas moo ciy nekk, hadiye lu ci boroom fas moo ciy nekk. Bu ci fasee mucc ci sawara, boo ko téyee te attanoo ko mën na laa tàbbal sawara. Maa ngi gaawantu fii di fas yéene leeral hadiye yi ñuy téye ñun murid yi. Hadiye yi ñuy joxe ngir Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo rek dara nekku ci, waaye fexeel yow mi ñu koy jox ba muy dellu ci bëggu sëriñ bi.
Hadiya ji ñu joxe ngir tawat ju ñu bëgg mu ju ñu bëgg mu wér, hadiya ji ñuy joxe ngir tawat ju ñu bëgg mu wér wala ñàkk bu ñu bëgg mu jeex, ku koy téye fàww nga am lu la gaar ca loolee. La cay tane mooy jàngal ko ci Alxuraan wala xasida lim bu bari ngir jëmmam, mu mel ni ak fay ca loola. Waaye boo ko téyee rek daa di nekk ca la nga nekkoon, fàww nga am ay gaar gaari àdduna. Am na hadiya yoo xam ni ku leen jëfandikoo doo mën a tee jaamu Yàlla subhaanahu wa taala li fekk weesul. Yu mel noonu ku ko dul xàmmee, la ca gën mooy li ma wax léegi, te mooy fexe ba fay ko ci ak ñaan lu ko ëpp wala mu tolloog moom. Xoolal bayit wi: baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu ridan min Allahi dat tafdilu kubbaaru, ci xasida ak raaya. Bu fekkee yonte bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo fanaana ñaanal Seydina Usmaan ba fajar radiallahu anhu ngir lu mu ko daan defal, war na ci képp ku ñuy jox ngay góor góorlu ci ñaanal ka lay jox lool, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 146. Sëriñ Tuubaa xaada la wallaahu maxtaara la nee na ramm fii ci àdduna lañu koy defe nit ki. Da nga koy tere lu bon mu koy bàyyi, nga di ko digal lu baax mu koy def, di bàyyi tere yi, bu faatoo texe. Ramm am na ci àdduna ak alaaxira, texek àdduna am na ak texek ëllëg. Waxoon nañ ni bàkkaar yi ñooy naqaral dund gi, loolu mooy texee di ci àdduna. Jëf yu baax yi ñooy teeyal dund gi di ko neexal. Kon ki ngay tere lu bon mu koy bàyyi, nga di ko digal mu koy def, texeel nga ko texe gu mat sëkk fi dunyaa wal aaxira. Teewul ëllëg dana am ñu nekk ca sawara, mbindeefum Yàlla subhaanahu wa taala jëli leen fa, dugal leen àjjana. Loolu sax na bu wér ci hadiis yi. Xoolal al targhib wa tarhib ak saxiixul Buxaari ak Muslim radiallahu anhuma, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 147. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas nay waxtaan ak Sëriñ Muxtaar Binta Loo ba ñu tudd ak giir ci naar yi, ñu ciy wax ni ay sërif, ñu ñuy wax ni ay sërif lañu. Sëriñ bi ni ko: "Xanaa xamoo ni ñooñu suñuy mbokk lañu?" Kon sëriñ bi askanam ci naari la jóge, ba tey ci sërif yi la bokk. Ñépp sax ay mbokk lañu, waaye li tax muy wax loolu mooy ak jigante gu am, wala alam, mooy ak jigante gu am ci moom ak naari, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 144. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo nee na Tafsir Mbàkke Numbe mi ko daan jàngal, bi muy faatu mi ngi fekk mu toll la tagi dana. Li may dégge ci lii mooy sëriñ bi Alxuraan moo ko ñor lool, ba tax waxtu wu nekk li muy nettali ci la koy jëmale. Waxul bi muy faatu maa ngi am nangami at, te loolu moo gën a bari lu ñuy wax. Tafsir mi nag radiyallahu anhu nijaayu sëriñ bi la, wala alam. Ñu ngi ci nettali 149. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nee na daana jàng bayaan ak mantix ci naar bu ñuy wax Muhammad Yadali ca Njaañ. Bayaan ak maani ak badian la ñuy tudde xam-xami balaaxa. Naar boobu muy wax foofee ca Njaañ lañu ko denc, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 150. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nee na bi Sëriñ Moor Anta Sali di toll ci wàccub liggéey, toog na ci wetu boppam wàcc Alxuraan. Bisub altene mu làqu ca guddik talaata googa. Bisub altene la ko def, mu làqu ca guddik talaata googu. Kon jàngal Alxuraan ku toll foofu baax na lool. Sëriñ bi moom lu mu def rekk aw yoon la. Sëriñ bi moom lu mu def rekk aw yoon la. Naka noonu xasidaam yi mënees na koy jàng ci kuy waaj a faatu. Waaye nii ñuy def léegi te mooy topp ci ginnaawum néew di yëkkati, gisuma ko, gisuma ci lu jóge ci moom, wala alam. Ñoo ci nettali 151. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo bi ñuy denc Sëriñ Moor radiallahu taala anhu, àndoon na ca di dox ak tànkam, di wax ñi koy wax waral dox ak sama tànk dama gënal. Loolu day bëgg tuyaabaam gën a bari ak di wormaal waajuram ak yeneen yu mu xam yoo xam ne ñun xamuñu ko. Mel na ni mbooleem yi ñuy def, muy julli ji wala seeti ko tawat wala lu mel nii, te mooy ànd ak ko faatu, di dox ak suñuy tànk mooy li gën, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 151. Ba ñu sàkkoo ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo ngir mu dugganteeg Lat Joor, lii la waxoon Sëriñ Tayba: "Li nga wax ci jaale gi ak dénkaane lu rafet la, Yàlla na ci Yàlla fay aw yiw. Waaye dem ci buur yi bokkul ci li may def, ndax bëgguma dara ci seen alali àdduna. Ci Yàlla képp lay sàkkoo teraanga." Ñoo ci nettali 153. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo mas naa wax ñu mu daan jàngal xam-xam: képp koo xam ni jàng képp.
Moo ko taxoon a ànd ak man. Képp koo xam ni jàng képp moo ko taxoon a ànd ak man, na xool nu mu def te seet fu mu ko àggalee. Ku bëgg li ma bëgg nag, toogal tey doxe ni may doxe. Loolu bi mu koy wax, daa bëgg ak dolli ko ci ñoom, te ñoom xamuñu ko. Kon defar nag tàmbuli bi day nuróoku yàq, waaye bu lépp àggee ñu xam ni da ngay defar. Bi mu waxee lii, ñu néew ñoo fa des, ngir booba muy woote kenn xamu ko, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 154. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo nee na Sëriñ Moor radiyallaahu anhu, fu mu waxee Sëriñ Moor rek, Sëriñ Moor Maam Anta Sali la ci jublu. Jàngal na Mawaahibul Xuddoos ñaari doomam yii, muy Sëriñ Seex Coro ak Sëriñ Afiya. Loolu dañuy xamal ni Sëriñ Moor radiyallaahu taala anhu wóolu woon na xam-xamub sëriñ bi xaada lahoo laahu maxtaara lahoo. Ba tey loolu danañu xamal ni topp cosaan wala su koo def, waaye li ñu war a def mooy topp lu baax, ndax Sëriñ Moor radiyallaahu anhu nekkul naan sa noosi bii nga xam ni moom laa jàngoon laa jàngale. Daa xool ni way sëriñ bi moo gën a yomb, gën a barkeel, mu bàyyi bee di ko jàngale. Li ko waral, sëriñ bi booy jàng ay mbindam, sa tuyaaba Yàlla rekk a koy xam, te lépp ay leer la yoo xam ni day dajale njariñi téere yépp. Xoolal bayit wi: madda lasi xad ansalat, madda lasi xad ansalat dafatira lii nuuraha fala yakunu fatira.